Njegam Suleymaana fi jóg, koo mën a gis dana fi jóg, loo mën a gis dana fi jóg, adduna pàkk lay defi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey alxamis la, wirdam mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Boo demee ci ndénkaanam sëñ Sidi Maxtaar ba, yal na Yàlla yokk ko leer, dinga fa fekk wirdu alxamis doon allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim 1000 yoon. Ni nga ko waxee saa yu nekk rek, ndénkaani du génn waxi sëriñ bi ak waa kër sëriñ bi. Waaye ñuy faral di topp jotaay yi te di ko seetlu, dinañ gis ne alxamis yi dañuy faral di indi wolofali mag ñi. Doon mbind yooyu daa fees dell akum jàngale, fees dell ak njariñ, fees dell ak laabiire. Te mu doon it mbind yooyu ci kanamu sëriñ bi lañ ko daan wax, ci kanamu Sëriñ Tuubaa. Ndax sëñ Musaa Ka bi muy doog a tàmbalee way sëriñ bi, di ko way ci arab, sëriñ bi da ko woo ne ko: Musaa, boo may wayeeti dee ma way ci wolof, ndax wolof laa, samay mbokk ay wolof lañu. Soo gisee su may way sama sopp bi di sallallahu alayhi wasallam ma koy wax ci arab, day arab, ay mbokkam di arab, ma bëgg li may wax ñoom ñu dégg ko. Waaye man soo may wayeti dee ma way ci wolof, ndax arab balaa jëriñ wolof nu firi ko, te képp kuy peese war ngaa xam luy bëri ko. Sëñ Bay Jaxate mi itam daan ñëw ci sëriñ bi ne ko: Mbàkke, indi naa wogg. Mu ne ko: Wol fere yi toj ko ñu jariñu. Kon seen wolofal yi daa jëra déglu te jëra dégg te jëra dund. Wolofalub tey bi waxi sëñ Bay Jaxate la, mu jëme ko it ci kilifa yi nga xam ne suñu boroom da leen a booleeg mbooloo, ñu dox seen digg ak seen borom, war leen a digal, war leen a tere. Sëñ Bay Jaxate nee na: ku Yàlla jox mbooloo mu doy, ñu di la gontal ak a xëy, loo digle deesu ko moy, war ngaa jub te bañ a moy. War nga leen a gindi ñoom ba ñu aw siraatal mustaqim, nga fexe ba ñu jaamu xadiim sax ca te weewey. Lu ko may yomal xiyaam dinañ la sëf ni jéggi mbaam, Yàlla ni la àqi jaam yi nga amee tey dinga ko fay. Nga bëgg a daw doo mën a daw, ngir mbooloo maa ngi la gaw, xawma lu dul taxaw seeru gàcc gu rëy. Loolu ko Yàlla booleeg mbooloo, war nga cee seet sa bopp, ndax dégg nga, war ngaa jub te bañ a moy, ndax lu la dalul mënoo ko wàll kenn, lu la dalul mënoo ko wàll kenn. Te sëriñ bi mus naa wax mag ñi ne leen: ñii ma leen booleel, jàpp leen leen ci tooli xare, juru leen leen, jëndu leen leen, duñ seeni jaam. Ay sàmm ngeen képp ci ñoom. Sàmm bu ne nag buy xëy di sàmmi, dinañ ko bindal ñaari raa, bu réeral bu ruural. Mu ne saa yoo ñëwee ci ngoon si wàcc seeg la nga doon sàmm, te réeraloo ruuraloo, yaak ña nga doon sàmm, santante ak gërëmante rek ngeen di def ci seen kanam borom. Waaye ñaari raa yi bu la ci dal, réeral baa ruural baa ñaar yépp dal la, jàppante téere baat ak ndigg sa ndigg sa rek ngeen di mujjee. Te nit ak ña mu jiite nag suñu mujjee ci ndigg sa ndigg sa neexatul. Te baatu sàmm boobu mu jëfandikoo, addis ñëw na ci salaay salaam ne yéen ñëpp ay sàmm ngeen. Bu ci yemoon rek jar na bàyyi xel, waaye mu ne ko ne dinañ ko laaj la mu doon sàmm. Te sàmm nag la ci jiitu mooy sàmm sa bopp, ni nga ko waxee woon léegi, lu la dalul mënoo ko wàll kenn. Ku sàmmul sa bopp mënoo sàmm keneen. Cër yi la Yàlla jox danga ko war a sàmm, bu ne nga cay def la la ci Yàlla digal, di ca mooy di ca bàyyi la la Yàlla tere, mooy tax nga mën ko wàll ñi la Yàlla boole. Nag waxi sëñ Bay Jaxate yi ni ma ko waxe woon, jar naa déglu, jar naa dégg, jar naa dund, ndax ci kanamu sëriñ bi lañ ko doon waxe, mboole seen ñi jamononte woon ak sëriñ bi, ku ca mel ni sëñ Musaa Ka ak ñeneen ñëpp. Kon wolofal boo ci dégg lañ ci digle baa ñu tere ko ci, muy ak laabiire ak yeete, ngay ab sëriñ, ngay ab taalibe, fexe koo jàpp, xam ne njariñ rekk la ci yow. Ay ñu bàyyi saraay ak daara ji, waxi sëriñ bi, waxi salaay salaam, wala fali mag ñi, kum yegsi ci yow, soo mënee dugg saraa nga dugg saraa, soo mënul nga dugg jaajëfal, apprécier ja saakaal saa yi ni ñu soññee ko, lu mu defarul du ko yàq, lu jub suñu borom la, lu dëng du woon suñu yéene. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yonen ya ñëw na jóge fi, yonen ba ñëw na jóge fi, saaba ya ñëw na jóge fi, ku nekk ñëw na jóge fi. Yàlla deful àdduna kër, def na ko ni tool ak i ker, def ko ni ay tool ak i ker, loo bëgg nag sàkkoo ko fi.